Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar bi nag, dañuy wutali rek saagakat bi di woowee ci turu Bah Diakhaté, nga xamante ne rek jamono ji nag ñoo ngi ko placé garde à vue, ma nga ca diwaan bu Ndungu Seen. Ay lu yees nag la ñu daal di gis rek ginnaaw enquête bi nga xamante ne rek jot nañu ko def ci ay téléphone portable am, mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir moo doy waar la. Ginnaaw nag bu ñu defee ab enquête jëmale ko nag téléphone portable am, dañoo dugg rek ci compte Wave am, waaye daal lañ fekk rek ci activiste bi mu nekk xaalis bu bëri boo xamante ne rek daal nañ ko koy jox. Ñi ko ko jox nag nekkul ñenn rek lu dul ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci nguuru ko Macky Sall, ku ci mel ni rek ki nga xamante ne rek moom mooy Mamadou Gueye, ñoo ngi ko cay tudd, Abdoulaye Timbo ñoo ngi ko cay tudd, Biram Faye ñoo ngi ko cay tudd, Alassane Djiba ñoo ngi ko fay tudd, ak ñeneen ak ñeneen yi nga xamante ne rek bokkoon nañ nag ci nguuru ko Macky Sall. Moom saagakat bi nag jot nañ ko viré ci compte am lu toll ci 10 millions de francs CFA. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattango yi Seneweb, mbir mu nu mel nag ña ngi ko daal di xam rek ginnaaw bi ñu doon wéyal ab enquête, mu nekk nag ay experts yoo xamante ne rek seen xam-xam dafa màcc ci mbir mi nag, moom moo daal di rek découvrir li nga xamante ne rek moom mooy koppar yi nga xamante ne rek la activiste bi di Bah Diakhaté jot, te ñi ko koy financé nag ñekkul ñenn rek ñu dul ñu nekkoon nag ci nguur gi. Mu mel ni rek kii di Bah Diakhaté rek dañu ko daal di ngemb. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax li nga xamante ne rek moom la njabootu Badji di sàkku nag. Ñoom ci seen jëmmi bopp daal ne nañ fas yéene ñoo jébbal plainte ki nga xamante ne rek moom mooy Amath Suzanne Camara ak kii di Bah Diakhaté mi nga xamante ne rek ñoom ñoo yëkkati kàddu nag ci génnu àddina wala sax dem bi nga xamante ne rek kii di Fulbert Sambou ak Didier Badji daal di nañu koy dem ci anam bu doy waar, ginnaaw buñ ci yëkkati ay xibaar yoo xamante ne rek dara du ca dëgg, daal di koy yóbbu nag ci compte Facebook bi ñu duppee Baatu Dëgg. Mu nekk mbir moo xamante ne rek njabootu Didier Badji ñoo ngi koy naqar, waral rek ñu daal di nag ubbi ab enquête ba noppi rek fas yéene jébbal plainte ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté mi nga xamante ne jamono ji mu ngi ci ak guuta, ak kii di Amath Suzanne Camara. Ñoom nag ña ngay sàkku rek ñu daal di indi ay leeral ci anam bi nga xamante ne rek la seen mbokk moomu génnee àdduna. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattangoy immédiat ñoom ñoo ko daal di fësal, ne nañ nag xaawi sutura bi nga xamante ne rek daal dinañ koy xaawi sutura kii di agent état ak ba noppi def ci moom ay xibaar yoo xamante ne rek dara nekkul ca dëgg, waral nag ñu yóbbu leen fa mbaxana doonee benn. Boobu les dossier nag fas yéene nañ ko jox ki nga xamante ne moom mooy maître Khoureychi Ba, Ousseynou Gaye, Patrick Kabou, ñu daal di ci indi nag ay leeral. Mu nekk mbir moo xamante ne rek niki démb nag lañ ko daal di xamle foofu ca juge bu troisième cabinet. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.